Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Ñoo ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi sunu sang bu tedd bi, Maulana Cheikh Souleymane Niane, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Di siyaare Seyna Ousmane Diagne, di ko ndokkeel ci bés bu tedd bi. Di siyaare sang yëpp ak mbokku taalibe yi. Di rafetlu tam kàddu yi fi jot a jaar, jële ko ci oustaz, jële ko ci sëñ Fallou ak ci Baye Serigne Ndiaye. Di wax ne moom daanaka kàddu yi mat na ba pare, ba dëgg fa Yàlla, ndax liñ fi jot a wàcce amut lenn lu fi waay mun a waxati. Xanaa dañuy def rek di jaajëfal borom bis bi, di ko ndokkeel bu baax a baax, te di soññ suñu bopp rek ci liggéey bi ak ci sunu sang bu tedd bi di sang Cheikh Souleymane Niane. Ci foofu rek laay waxee, ndax ku dégg li fi wàcc, dégg ñi fi wax, waruñ laa yéem, waaye ki leen defar moo la war a yéem. Ndax tubaab bi day wax ne on reconnaît l'artiste à ses œuvres, maanaam nit ki liñ koy xame mooy ci li mu defar. Kon ku dégg ñi fi wax buñ la yéem, waaye ana kan moo jël ñi def ci ñoom lii, loolu mat a bàyyee xel. Ndax ustaas bi ba muy ñëw ci sëriñ bi, lépp lu nit di xam ci téere xam na ko, jàng na arab, jàng na lépp loo xam ne rek lu nit mën a xam ci njàng la xam na ko. Waaye nag Yàlla ji nga xam ne moom la ñuy xam te kenn du ko xamee ciy téere, loolu la ñëw ci sëriñ bi, sëriñ bi def ko ci moom. Sëriñ boo xam ne nee na la jànguma jàngu ndeyjoor, jànguma jàngu càmmoñ, maanaam booy bind français da ngay tàmbalee gauche, booy bind arabe da ngay tàmbalee droite, mu ne jàngu ci benn. Waaye ñi jàng ba dooni imam moom moo leen defar tey, muy sang Cheikh Souleymane Niane. Ñaata imam la defar? Boo demee Ñoojoor ay imam la fa defar, boo demee Caaro yi gee ku mel ni sangundoo ay imam la fa defar, ay xaafisu Qur'an la defar. Kon li mu yor lu mu doon, loolu la ñëpp war a bàyyee xel. Cheikh Moussa nag dafa waxoon ne xam-xam ñett la: waxee ko nii, xamee ko nii ak defee ko nii. Nee na waxee ko nii mooy bépp xeetu xam-xam boo xam ne xam-xam bu ñuy jàng ci téere la, da ngay ñu ne la waxee ko nii. Moo xam français la, moo xam anglais la, moo xam lu munti doon, waxal rek lañ lay wax nga wax ba ngay mën. Defee ko nii mooy xam-xamu métier boo xamante ne da nga koy jàng ngir loo am looy suturoo sa àdduna. Moo xam menuisier la, moo xam mécanicien la, moo xam lu munti doon ci métier, defee ko nii lañ lay wax. Waaye xam-xam bi yéem jàmm ñi mooy xamee ko nii. Xam-xam boobu nag mooy xam-xamu maarifatu billah. Xam-xam boobu mooy xam-xam bi nga xam ne mooy tax lu nit ki jàng, boo jàngee téere yi xam li téere yi wax te sa bakken jiite la ba mënoo koo jëf, kookoo lay defar ba nga mën koy jëf. Ndax xam dëgg, jàng dëgg, wax dëgg taxut a jëf dëgg. Kon da ngay baax soo ko mën a jëf lu baax. Lay baaxal jàmm nag mooy mbootub laa ilaha illallah. Inna lazi lam yaxsha rabbul alamina laysa bi aali afnal funun. Sëñ Tuubaa ko wax. Mbooleem xeetu xam-xam yi boo ko xamee te xamoo Yàlla, ragaloo Yàlla, doo borom xam-xam. Kon xam-xam dëgg mooy ragal Yàlla. Da ngay dégg sang bi di wax ne kéem sa ragal Yàlla fi mu toll, sa xam Yàlla foofu la toll. Waaye ana naka la nit nag di def ba jël jàmm bi nga xam ne xëy na jàng na, xëy na jàngut, ndax ñi jàngut ñu ngi dëng, ñi jàng ñu ngi dëng. Chaque jour ngeen dégg fii koo xam ne xam na li Yàlla wax, xam li Yàlla bëgg, xam li mu tere, te du bàyyi li mu tere, du def li mu digle. Ñaata yoon ngeen fi gis koo xam ne daa xam waxi Yàlla ba di ko jàngale te def musiba yoo xamante ne rus nañ koy wax ci rajo. Lan moo ko manqué? Bakkenam la jiital. Bakken boobu nag la cay dimbali nag mooy il faut ñu jële la ci pays mala andi la ci pays nit. Xam nga waaye dafa ne baqara ba naas, nag ba nit. Kon ndekete nit bopp xeetu melokaan mi ngi ci doomu aadama, muy xaj, Muy béy, muy mbaam, muy bépp xeetu jikko mu ngi ci nit. Sang bi bu ko daan jàngale, da ngaan dégg muy wax ne nit bu ko neexee def ni xar, nit bu ko neexee def ni béy, nit bu ko neexee def ni mbaam. Loolu fan la ko toppee? Lu jar a bàyyee xel la. Yow ma alastu bi rabbikum xaaloo balee, ba léegi ruu yaa ngi fi. Fan lañ nekkoon? Te boobu asamaan amul, suuf amul. Ruu yi ñaata milliards at ñoo ngi fi? Te yow ba nga juddoo matul 50 at, foo nekkoon? Loolu nag képp koo xamante ne gindi nañ la ci ba nga xam sa démb, di nga mën a comprendre sa tey. Léegi nag at yooyu nga dund ci àdduna, jaar ci ay pays, jaar ci ay tajaliyaat, loolu day def jeexit sa ruu. Moo tax da ngay gis koo xam ne dina ñëw ci jëmmi nit, waaye ji koy xaj lay yor. Day naan ko yow xaj nga rek, ji koy mbaam yow mbaam nga rek, ji koy golo yow golo nga rek. Loolu dafa am fu mu ko toppee. Sëriñ bi nag moo lay mën a jëlee ci xar wala ci xaj wala ci mbaam, andi la nga nekk nit. Nit mooy li niital, nit mooy l'intellect et le discernement. Loolu mooy nit. Nit mooy liy niit. Moo tax alquran ki ko wàcce mooy ki nga xam ne jëlee nañ la ci nafsul amaara bi suu'i. Moo tax li ñuy wax l'âme blâmable, ki nga xamante ne jëmmi nit lay yor, waaye jikkoy mala kese mooy fees ci moom. Xam nga tey am mbaam mën ngaa teg fii sab lekk, mu ñëw lekk ci, tuur ko, dem yoonam, lijjantiwu la. Fas mën ngaa teg fii sa mbir, mu ñëw yàqu ko, lijjantiwu la. Loolu mooy nit ki nga xam ne da ngay am sa alal, liggéey ko mu lew la, mu ñëw jam la, dem yoonam wala agressé la. Kooku du nit waaye mala la. Loolu mooy nafsul amaara bi suu'i, mooy l'âme blâmable. Sëriñ bi da lay jële ci maqaama boobu, di la tette ci laa ilaha illallah, di la tette ci laa ilaha illallah, ba andi la ci an nafsu allawaama, mooy bakken bi nga xam ne nit ki donte dem na bay def lu bon sax, waaye bu defee lu bon dina rëccu ne man def naa lu bon. Xam nga kooku moo tane kii def lu bon te du ko yëg. Kooku moom mala la. Waaye da lay yéege ci Yàlla ba même boo rëcc lay def lu bon sax, da ngay rëccu lu bon li nga def. Kon kooku mu ngi wër si, tane na. Waaye sëriñ bi da lay jëlewaat foofu, di la tarbiya, di la yéege ci Yàlla ba andi la ci an nafsul mutmainna, mooy aji bakken bu dal bi. Tànk nag sëriñ bi andi wula ba nga àgg ci aji bakken bu dal bi, mënoo jaamu Yàlla. Ndax irji ila rabbiki radiyatan mardiyatan fa dxuli fi ibadi fa dxuli janna. Kon tànk bakken bi dalul, mënoo nekk jaamu Yàlla te mënoo dugg aljana. Kon sëriñ bi balaa laa mën a yóbbu aljana, day dalal sa bakkan ba pare. Moo tax mu ne la Baqara ba naasi, ma ne sang ñaan da lay jële ci naasi yóbbu la ci Yàlla. Kon nag da ngay nekk nit te nite foofu la sëriñ bi di mën a jëlee nag di tarbiyu sa ruu, di la yóbbu ci pays Yàlla yi, nga mën a àgg ci Yàlla, nekk aarifina billah. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne xam-xam bi gën ci xam-xam yi mooy xam-xam bi lay woon sa ayibu bopp. Inna lazim la sharabil alamin laysa alim afnal funun. Donte loolu moo lay jubal, waaye nag donte xam-xam bi nga gën ci xam-xam yi mooy bu lay woon sa ayibu bopp. Ñaari xam-xam la. Dafa am xam-xam boo xam ne boo ko jàngee, muy xam-xamu sharia wala xam-xamu këyit, loolu ayibu nit ñi la lay won. Bëri na ci ñu nga xam ne seen xam-xam tax na ku ñu gis xeeb la, ku ñu gis jàpp ne ñoo la gën. Xam-xam boobu dalaa alak. Waaye xam-xam bi gën mooy xam-xam bi lay woon sa ayibu bopp, te xam-xam boobu mooy xam-xamu maarifatu billaahi. Kon sëriñ bi bu mu tee sëriñ da lay jële fu suufe yóbbu la fu kowe. Bu la yóbbee ci pays boobu nag, da ngay baax ba pare mu soog a julli mu baax, da ngay baax ba pare soog a woor mu baax, da ngay baax ba pare soog a natt asaka mu baax. Soo baaxut mënoo def dara lu baax. Moo tax Sëñ Tuubaa ne xam-xam bi gën mooy bi lay garanti ci njub. Xoola dëkk bi ni mel, xoola ñi jàkka yi bëree, xoola ñi daara yi bëree, waaye xoola ne njub manqué ci dëkk bi. Njub googu nag, école njub mooy daaray tasawuf yi nga xamante ne ñi xam tasawuf tey pratiquer tasawuf ñoo ko yor ci àdduna di ko doxal, te mooy daarab sang bi di sang Seex Souleymane Niane. Sëñ Touba fii la fekkoon àdduna, daa fekk lislaam ne waqit di jooy, lislaam gàddaay ne waqit di jooy. Mu ne ko wàccal ma seede la, may Xaadim Rasul fii soo daan may indi jaam ñi indi niiraan. Pourtant fekk na fi julli, fekk na fi woor, fekk na fi bépp xeetu ibaadaat, waaye ne daa fekk lislaam gàddaay ne waqit di jooy. Kon ana lu di lislaam? Ñun ñëpp dañoo jàppoon ne julli la, ñun ñëpp dañoo yaakaar ne woor la, ñun ñëpp dañoo jàppoon ne nasa azaka la, aj Makka, ni ko ñëpp jàppee. Waaye Cheikh Moussa moo ñu gindi ne ñu teqale naa lislaam ak sharia. Ñu ne ko layal, mu ne lislaam mu ngi tàmbali yow ma alastu bi rabbikum xaaloo balee, fa la lislaam tàmbalee. Ba ruy de balee Keroog la lislaam tàmbali. Ma ne waa ruu nu muy waxee balle te boobu jëmm amut. Kon kaddu gi ruu waxee woon balle mooy tawhid, mooy yëg gin yëg ne ci Yàlla lañ jóge te ci Yàlla lañ war a dellu te ci Yàlla lañ bokk. Maanaam yëg gi nu yëg ne Yàlla lañ, loolu mooy tawhid, mooy balle bi. Yàlla jël ruu wàcce la, ñu ne kullu waalidin yuladu alal fitra. Xale bu juddu day juddu waale fitra, di juddu waale ngëm, waaye ay waajuram ñoo koy rikki jox ko tur, muy turoo beneen tur bu dul turu boroomam. Dem ba jàpp ne bu jëfee moo jëf, bu Yàlla jëfee mu jàpp ne moo jëf, bu Yàlla waxee mu jàpp ne moo wax, te Yàlla ne laa xawla wala quwwata illa billah. Kattan Yàlla la, pexe Yàlla la, mën-mën Yàlla la. Kon boo demee ba jàpp ne yow kattan gi yaay sa kattan la, pexe bi sa pexe la, mën-mën bi sa mën-mën la, kon jàpp nga ne yaay Yàlla. Toog nga ci seesu Yàlla bi. Dama ne Firxaw na ni mu toogee woon ne mooy Yàlla, ku xamut Yàlla yow maqaama Firxaw nga taxawee. Parce que nit mënta def ki amul kattan, amul pexe, amul mën-mën, lan la mën a def? Kon def gi ngay def di yëg ne yaay def te Yàllaay def, yow foofu jàpp nga ne yaay Yàlla. Kon maqaama bi gën a bon mooy sirk billaahi boobu nga xamante ne ci jëf ju mu dugg jëf ji yàqu. Ñaari sobe mooy yàq jaamu Yàlla, sobeb saayir ak sobeb ruu. Sobeb saayir mooy sobeb jëmm, taxatul xalas ak taxatul xabas. Ndox a koy laabal parce que jëmm ndox a ko sos, la koy setal ndox la. Moo tax ñu ne da ngay set ci jëmm, waaye da ngay sell ci ruu. Ruu bu tilimee la koy raxas mooy leeru laa ilaha illallah. Ruu nag bu setee duñ ko tuddee set, sell lañ koy tuddee. Kon jëmm day set, ndox a ko sos, la koy setal ndox la, waaye ruu day sell. Lan moo koy sellal? Leer, parce que ruum cosaanam leer la. Leer googi nag bu dee nekkul ci yow, da ngay takk sobe boo xam ne moo gën a garaaw sobe mandiw. Sobe ruu moo gën a garaaw sobe mandiw. Sobe boobu nag moo taxoon ñu wax yonent bi ne ko faxlam annahu laa ilaha illa astaghfir bi zanbika. Ay Seydina Muhammad, xamal baatu laa ilaha illallah, ñu baal sa bakkaar yu njëkk ak yu mujj, te ñëpp xam nañu mës a am bakkaaru saayir. Waaye ban bakkaar lañ koy baal moom Seydina Muhammad? Amoon na bakkaar, wastaghfir bi zanbika lañ ko wax. Nee nañ ko alam nasara laka sadraka wa wadana anka wisraka allazi anqada zahraka wa rafana ala zikraka. Dinañ xar sa dënn bi génn ci lumu bu ñuul. Kon lumu bu ñuul boobu ban lumu la? Nañ ko xoolaat. Xataa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy xar dënnam génn ci lumu bu ñuul, te mooy sirk bi laay, te mooy maqaama fàtte, mooy al insaaniye googu. Fàtte googu moo dal kullukum. Kon baqaar boobu tànk dindi wuñ ko ci yow, mënoo jëf ju baax, ndax loo jëf yëg ci sa bopp, te loo jëf yëg ci sa bopp, jëf jooju yàqu na. Nga ñëw nag borom bi ne la fàttalikul. Ana lan ngay fàttaliku? La nga digge woon ak borom bi ci yow ma alastu bi rabbikum xaaloo balee, nga ñëw fàtte al insaan. Ñu ne la fàttalikul Yàlla, ndax Yàlla da laa réer, xamatoo fi mu ne. Ñu ne la na ngay fàttalikoo Yàlla, du fàttaliku julli de, julli dig la Yàlla la, du Yàlla. Du fàttaliku woor de, woor dig la Yàlla la, du Yàlla. Du fàttaliku alquran, waxi Yàlla la. Waaye lan mooy fàttaliku Yàlla? Loolu war a xam ne loolu ruu moo koy fàttaliku, parce que ruu moo ko xamoon. Booy wër Yàlla nag da ngay woo Yàlla ci turam wi. Man su ma la réeroon nga di ma wër, soo may wër looy def? Sama tur nga el di woo. Foo dem di yuuxu sama tur, bu yàggee ma ne la naam maa ngi nii. Kon kii wër Yàlla te fàtte Yàlla day tudd turu Yàlla, di wax laa ilaha illallah, di wër Yàlla ci ruwam gi, di wër Yàlla ci boppam. Bu demee ba maqaama bi jóg, àll bi kose, Yàlla ne la, Yàlla wuyu la. Bu la Yàlla wuyoo nag di nga yëg ne ndekete nekkoo, Yàlla moo nekk. Da ngay jeex, Yàlla des. Mooy faqama fannaaw gi nga xam ne nit ki day tudd Yàlla ba jeex ci Yàlla, Yàlla fees su moom, mu dem ba xam ne ndekete nekkatul, Yàlla moo nekk. Sëñ Tuubaa di maanaam dex ki ñëw duy bu soobu na mes, bu génnee xam boroomam. Di nga xam ne waxoo, Yàllaay waxe ci yow. Di nga wax ne doxoo, Yàllaay doxe ci yow. Di nga xam ne gisoo, Yàllaay gise ci yow. Foofu nag ngay jeexee ci Yàlla ba loo defati defoo ko, Yàllaa ko def. Tant que mënoo loolu, mënoo def lu baax. Parce que nag mënoo takk tilim ba pare di jaamu Yàlla. Tilim bi gën a bon mooy tilimu ruux. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall bis mën na ñëw, gaay di muy jàpp, waa ji di jàpp, raxas tànk, raxas loxo, masa bopp. Mu ne ko man de li ma jaaxal, cër bi gën ci cër yi, ana wàllam ci njàppale? Ñu ne ko mooy lan? Mu ne mooy xol bi. Bu xol bi setut mënoo def lu baax, ndax yonent bi moo ne am na lumb boo xam ne mi ngi ci nit, bu setee sa lépp set na, bu tilimee sa lépp tilim na. Ñu ne ko mooy lan? Mu ne mooy xol. Kon xol bi na sell. Yawma laa yanfaxu maalu wala banuuna illa man atallaaha bi qalbin salim. Xol bu sell mooy xol bu xam Yàlla. Ñu ne la nag dundal ci tawhid, nga dund ci jeex, Yàlla di des, ngay xool di gis Yàlla ci bépp mbir. Dama naan dañuy toll foo xam ne nag gis Yàlla par force lay doon, ndax loo mënte xool te gisoo Yàlla da ngaa murtat. Xam nga li tax? Amul loo fiy xool te nekkul Yàllaa nekk di doxal loola. Xoola garab gii, Nga mën a gis ci garab gi lu dul Yàlla? Lan moo koy meññal? La cay Yàlla bu ca génnoon mu wow, matt lay doon, dootul doonati garab. Lay saf suukar ci garab gi, fu mu ne ci garab gi, boo ci gisul Yàlla loo ciy gis? Doom ji nga jur, boo ci gisul Yàlla loo ciy gis? Dafa toogoon ba si yàgg muy dox, ba si yàgg muy am karaw di mën lu mënutoon. Koo ciy gis ku dul suñ borom? Lay leer Yàlla ci moom bu génnoon dootul nekkati nit, néew lay doon. Kon ci bi kulli shay'in, ci bépp mbir la ca nekk du ko doxal mooy leeru Yàlla. Secret boobee nag mooy leeral lampe bi, mooy taal jant bi, mooy yëngal géej gi, mooy doxal oto yi. Lépp loo munte xool Yàlla moo nga ca. Moo tax mu ne la sa nuurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim. Dinaa leen woon sama leer, dinaa leen woon sama misaal ci jaww ji ak ci seen jëmmi bopp, ba ngeen xam ne man ma Yàlla maa fi ne. Ndax man Yàlla ma nekk fépp di séddale lépp, xanaa loolu doyu leen. Ndax Sëñ Tuubaa ne fa kullu man raako si wallaahi ahad fi ay shay'in fa huwa muhtadun. Ku xool mbir ba mbir ma jag gisoo Yàlla da ngaa fa kullu man raa fi kulli layaat jadalaahu minhum afdalul ayaat. Boo demee ba di ko gis ci bépp mbir ay ngëneel la, ndax loo xool mu lay fàttali Yàlla daa gën li ngay xool mu lay fàttaloo Yàlla. Kon ki gindiku ci Yàlla ba ñu won ko Yàlla ci lépp lu mu xool da koy fàttali Yàlla, mu dib jaamu Yàlla ci moom. Ndax maam Cheikh Rafal ne kàbbar dëgg na waaye sëlma la araam. Kon ban julli la? Julli mooy ak jokk ci Yàlla. Ki àgg ci Yàlla di jaamu Yàlla dafa mel ni ki am wifi, ko connexion am du dagg, 24 heures sur 24 day connecté wu. Waaye ki xamut Yàlla di jéem a jaamu Yàlla, paas la am, paasu 5 minutes, 5 minutes par jour ba 5 muy 25 minutes ci 24 heures sur 24 nekkoo ca. Yow yaa utal boobu ay waxtu, yaa utal wax ne wa maa xalaqtul jinni wal insi illaa li. Kon ban jaamu Yàlla? Jaamu Yàlla boo xam ne amul waxtu, amul barab, amul saa, lu dul laa ilaha illallah munoo ko. Nga ginde ko ci maqaama boobu nag, Sëñ Tuubaa ne la gën di yóbbal yowmal qiyaam mooy tawhid. Gën di yóbbal mooy tawhid, te ku nekk sa yóbbal ca nga yaakaar. Tawhid ban la? Mooy la nga xamoon ñëw fàtte ko, ñu fàttali la ko, ñu ne boo ko deewaalee dugg aljana. Mooy lan? Ruu moo xamoon Yàlla, ñëw fii fàtte Yàlla, ñu fàtte ko Yàlla, ruu gi mooy yóbbaale waat Yàlla. Tawhid boobu nag boo ko yóbbaalee ci dara amut lu dul Yàlla, su boobaa sa ruu gi mën a texe. Waaye newuñ ku ko xam de, waaye ku ko deewaalee la ñu xam. Kon boo ko xasee xam, da ngay sàmmonteeg moom nag ba ba ngay dee yóbbaale ko. Tawhid boobu nag mooy mbóot mi. Sëñ Tuubaa nee na bépp xeetu jaamu Yàlla bu dul tawhid, mbooleem xeetu jaamu Yàlla yi boo ko boolee te amul tawhid mënta dem, waaye tawhid kese boo ko yóbbee da ngay jàll. Sëñ Tuubaa moo ko wax ci ay téeréem. Kon tawhid googu la sangi ñaan woote, te muy tawhidul ilaahiya goo xam ne du tawhidu kaddu, waaye tawhidu dund la ak yëg. Wa baxdu wa tawhidu lil qismayni mutqasimun fa saara tawhidayni fa awalu takalamu wa sha'ani ta'arafu laa tulkiran bayaani. Kon tawhid ñaar la de. Xam bi moom bu jàngee téere yi tawhid rek jàpp na ne am na tawhid. Yàlla kenn la, Yàlla moo nekk fépp, Yàlla mooy doxal asamaan ak suuf, lu am Yàlla la, Yàllaay dogal, njëriñ ak lor jógewut ci ku dul Yàlla, wax la. Waaye da ngay xam ne gëmu ko. Su waxee nga xam ne gëmu ko, bu jëfee nga xam ne gëmu ko. Ndigg laa ngi takk ay téere, lu ko dal mu ne diwuma liggéey wala diwuma catu, kooku gëmul ndogal. Waaye tawhidu taaruf nag mooy pratique bi. Sëñ Tuubaa ne la secret boobu nekkul ci ay téere. Asraaraxoo axfa min an tuktaba fii sayfatin kullu zi tasarrufin. Secret boobu dafa sell, sell boo xam ne kenn mënu ko bind ci téere. Xam-xam boo xam ne nag newul ci téere, dañ la cay àggale. Mun la ca àggee nag nga jàkkaarloog moom mu leer naññ. Kon mbóot mii moo taxoon Serigne Touba simpi ay daara, sampi daara. Rabbi asmaabaka bil himma wala turabi bi darsi faqat. Bi ko yonent bi waxee loolu, dafa xam ne kon ndekete jàngale gi ak julli ji ak woor gi defaratut, dafa périmé. Ko il faut ñu andi beneen médicament buy faj jaam ñi. Mu simpi daara yi, samp daara yi, tërbiya goo xam ne ay ruu lay defar di leen yóbbu ci Yàlla. La nag loolu moo tumuranke léegi. Daara yi àggale ci Yàlla fu dul kër Cheikh Moussa amatu fa. Moo tax Sëñ Tuubaa ne xam-xam bu tumuranke, qultu fa jilu zal zamani jaayiloo xel ma tasawuf xayra ahmaloo. Wax naa ne maasu jamono réere nañ xam-xamu tasawuf, waaye yére nañ yiw rëy. I jaayiloo réere nañ bi kaw ni nekk gim nekk sabila di yoon li xadaratillaahi. Ba léegi ba nga àgg ci Yàlla fa xaa boo perte na ji la masque. Waa léegi xam-xam boobu nag bu tumurankee, Yàlla wàcce ko njaareem gi ci sang Seex Ousmane Diagne, mu leen ciy woo. Yal na Yàlla defal leen tawfeex ngeen wuyu si ko. Ndax li fi gaa yi wax boobu ba léegi, képp ku nar a am tawfeex, wallaay azim, boo ko dégloo di nga ñëw jëriñu ci lii. Waaye nag Bu nu fàtte ne tamit Yàlla mooy jël leeram def ko ci ko neex. Yonent bi Yàlla da ko ne jottalil rek, kii nangu man la, kii ban kii bañ man la. Kon góor Yàlla yi seen mission mat na. Seydina Ousmane jottali nga, góor Yàlla yi leeral nañ, wane nañ seen yéene. Yal na Yàlla def dégg ak topp ci barke laa ilaha illallah. Di ko santee tamit sunu sang bi rek, ci laa tàmbalee, ci laay mucc. Ni nu mel, li nu doon, li nu xam, li nu mën, du kenn ku dul sang Seex Souleymane Niane képp nag. Kon lenn rek moo ñu warati ak cant, sant sëriñ bi. Te sant sëriñ bi mooy sant Yàlla, ndax ku dul sant nit doo sant Yàlla. Kon nañu xam nan la ñuy sante Yàlla ci sang bi. Yàlla diggewul ndoon ne lu dul ci cant, waaye ndax sant Yàlla mooy toog naan alhamdulilahi rabbil alamin. Xaarif du sante noonu Yàlla de. Xaarif fi mu fekk Yàlla téye ko mu di Yàlla, fa lay sante Yàlla. Te ñun ki nu yóbbu ci Yàlla bañ téye ko daj Yàlla muy sang Seex Souleymane Niane. Kon sant ko mooy sant Yàlla. Cant gi nag lépp ngi ci. Liggéey ko sant la, feccal ko sant la, jox ko sant la, sukal ko sant la, raamal ko sant la, lépp luñ mën a def ngir liggéey loo ko sëñ bi, Yàlla rek lañ ciy sant, waaye nekkul jëmmam ji. Te fa la mbir mi ne. Loolu la wax de. Li mu am, ku sëñ Touba gërëma ko gërëm, ku mu gërëm nga am ngërëmal Yàlla. Ndax ci biir Yàlla nit am na ci lu gën ngërëmal Yàlla. Te sa nga ñaan am na ko. Tey boo branché ci prise bu amul courant, lu sa matériel cher cher du tàkk. Jëndal télé bi gën a cher, jëndal climatiseur yi gën a cher, branché ko prise bu amul courant du tàkk. Loolu mooy sang bu amul ngërëm, loo fa sonn doo dem fenn. Waaye prise bu am courant, wallaahi asim, boo fa branché woon sa téléphone bi wu la neex def ko ci. Te sang ñaan prise bu am courant la. Branché bi nag xam mooy lan? Mooy itte bi ak pas-pas bi ak bëgg gi ak dogu gi ak jaral gi. Ku nekk ni nga ci sooboo nga ciy tooyee. Am nañ sang bu nga xam ne géej la, wallaahi asim, ndimbalal jàmm ñi képp ku tax a jóg. Kon ni ñuy sonnee sunu bopp la ñuy sonnee ñëpp. Nañu takkaayu, wax ji baax na lool, waaye ñu jéem a liggéeyal sëriñ bi, xolam sedd ci ñu am liñ bëgg àdduna ak alaaxira. Lii rek la ñuy ñaan. Sang ñaan Yàlla fi yàgg te wér. Sang Cheikh Ousmane Diagne, sa liggéey bi Yàlla borom bi def si barke. Li nga ciy séentu Yàlla suñu borom def ci lu kaw a njort ci barke sang ñaan doole laa ilaha illallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ni su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.